Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si ak yéen ci seen jotaayu taxaw seetlu. Tey ñuy waxtaane lu am solo loo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel, muy ne Borom bi subhaanahu wa taala ëllëg lim ñuy àttee mooy sunu ay jëf, sunu ay jëf ci sunu digganteeg moom subhaanahu wa taala, wala sunu diggante ñu nu neen, sunu ay jëf ci sunu digganteeg Borom bi subhaanahu wa taala, ndax nan lañ def ak ay santaaneem. Moo xam la nga xam ne ay santaane la yoo xam ne cër yi moo koy def, muy ay jëf yu fës, di ko julleek woor ak yooyu, wala la nga xam ne ay santaane la yoo xam ne xol a koy def, muy ay jëf yu nëbbu, di ko sellal, sant Borom bi subhaanahu wa taala, bëgg ko, ragal ko, yaakaar ko, ndax loolu ñu ngi koy def te nag jagleel ko Borom bi subhaanahu wa taala kese, bañ ko cee bokkaale ak dara wala kenn. Safaanu yooyu it, moo xam yu fës la ci ay may Yàlla yoo xam ne cër a koy def, ci naan sàngara wala njaalo ak yu ni mel, wala li nga xam ne it xol moo koy def ci ngistal wala rëy rëylu, yaakaar ku dul Yàlla wala ragal ku dul Yàlla ba ak yoo ca des yépp, ci la nga xam ne mooy Yàlla la yoo xam ne xol a koy def, yooya ndax moytu nañ ko. Ak sunu diggante ak nit ñi, sunuy jëf, suñu diggante ak nit ñi, ndax li nga xam ne moom lañuy Borom bi subhaanahu wa taala sant sunu diggante sunu ay wayjur, sunu diggante sunu ay dëkkandoo ci ñi ñu gën a jege, suñu diggante sunu ay ak sunu ay dëkkandoo ci réew mi, sunu diggante ak sunu ay dëkkandoo ci àddina bi, sunu diggante ak sax sunu ay dëkkandoo ci environnement bi ak univers bi, ndax loolu ñu ngi wàccoonteeg moom di leen amal njëriñ ci dawaayir yooyu yëpp, muy ñi ñu gën a jege ba ñi ñu gën a sori, ba ca rab ya sax ak jur ga, ba ca la nga xam ne rek ci environnement bi rek la, ndax ñi ngi koy defar di ko toppatoo, nga xam ne jamono ju nekk njëriñ ak lu baax mooy juddoo ci ñun di law ci li nga xam ne moo ñu wër lépp. Bu fekkente ne defuñ loolu, ndax li gën a néew mooy ndax ñi ñu wër, sunu ay dëkkandoo, sunu ay mbokk ci réew meek àddina beek environnement beek lépp, ndax mucc nañ ci sunu lor, ndax mucc nañ ci sunu làmmiñ, mucc ci sunu loxo, ndax loolu am na. Yooyu nag muy relation boobu sunu diggante ak Borom bi subhaanahu wa taala ak sunu diggante ak ñu nu neen, ci loolu lañu Borom bi subhaanahu wa taala di àtte ëllëg. Mais duñu àtte ci ba xam sëñ diw nga doon mbubboog, kuréel sàngam nga doon mbubboog, fii nga doon askanoog yooyu. Donc lii taxa nit ki mucc wala mu ñàkk a mucc gannaaw coobare Borom bi subhaanahu wa taala mooy ay jëfam, mooy ay jëfam, mooy ay jëfam. Waaye rek ne man lii laa, murit laa, tijaan laa, salafi laa, ibaadu laa, loolu rek doyul de ngir nit ki mën a mucc. Loolu lu mu ci mën a mbubboo, lu mu rafet rafet ci ay tur, bu ko boolewut jëf digganteem ak Borom bi subhaanahu wa taala, sàmmonteeg santaane Borom bi subhaanahu wa taala ci la nga xam ne ay cër moo koy def wala la nga xam ne xol moo koy def, sàmmonteeg digganteem ak doomu aadama yi ak environnement bi ak lépp, ba nga xam ne jamono ju nekk da leen di jariñ waaye du leen lor. Loolu boo amul loolu muy askanoo lépp du ko amal benn njëriñ, du ko amal benn njëriñ. Kon foo mën a askanoo te boole woo koog jëf ju yéwénal sa mbir, sa diggante ak Yàlla subhaanahu wa taala ak sa diggante ak doomu aadama yi, loolu amul benn njëriñ. Kon sunuy jëf ci lañu Borom bi subhaanahu wa taala di àtte, moo xam ci pas-pas la wala ci ay jëf la wala ci jikko. Jëf yooyu Ci lañu borom bi subhaanahu wa taala di àtte. Tuddal nu la neex, tuddal nu la neex, murid, tari, tijaan, salafi, ibaadu. Waaye boo ko boolewut ak jëf jooju, jëf ju baax sa diggante Yàlla ak sa diggante ak nit ñi, loola du la tax a mucc bala borom bi subhaanahu wa taala dabaatalul ak yërmandeem. Noo mën a tuddit, noo mën a tudd ak foo mën a askanoo, murid ak tijaan ak salafi ak lépp, waaye nag li dox sa diggante borom subhaanahu wa taala yaa ngi koy sàmm ci pas-pas bu sell, ci jaamu Yàlla gu sell, ci jikko ju sell. Loola bu ci borom bi subhaanahu wa taala boole yërmandeem, di nga mucc ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag li nga xam ne mooy li am solo dëgg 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 mooy jëf yi ñuy taxawee, waaye du fii lañ bokk, fële lañ bokk, kii lañuy askanoo, kële lañuy askanoo. Bu ko defee nag kuréel yooyu nga xam ne ci la ñuy dellu di ci askanoo, loola wàññiwul dara à condition, wàññiwul dara ci kaw mu bañ ñoo yóbbu ci parparloo koo xam ne day dem ba nga xam ne sax day suul lislaam ji nga xam ne mooy cosaan, moo ñu boot, moo ñu njaboote ñun ñëpp. Nga xam ne turu lislaam jooju sax mooy sunu tur, mooy sunu askanukaay dëgg-dëgg. Huwa sammaakumul muslimina min qabl wa fi haza. Borom subhaanahu wa taala ay jullit lañu tuddee ci li juutu ci yeneen téere yi ak ci alxuraan ji. Ay jullit lañu tuddee, muslimuuna wakafa, ay jullit kese lañu tuddee. Leneen lu ci ñëw mën nañ ko tolérer ci kaw mu nekk loo xam ne day servir, day liggéeyal al intima il islami al asil, askanoog lislaam gi nga xam ne moo jiitu, mooy cosaan. Bu fekkente ne day ñëw pour gën koo dooleel rek, mën nañ ko nangu. Mais bu fekkente ne day ñëw pour màbb ko, ba nga xam ne day dem ba nga xam ne sax yooyu ñuy askanoo, tur yi ak kuréel yi moom la ñuy par lool, ba nga xam ne lislaam bi dootuñ ko xoolati. Ba la nit laajee nga ne ko jullit laa, jullit laa, jullit kese la, day mel ne tontu woo ko. Bu la nit laajee loo doon, nga ne ko man jullit laa, day jàpp ne tontu woo ko, parce que loolu pour moom doyul. Il faut nga ne jullit laa, teg ci leneen, teg ci leneen. Leneen loolu nag boo ko ci dee teg, am nga ci droit, am nga ci droit, mën nañ la ko nangul, waaye ci kaw mu nekk loo xam ne day liggéeyal, day dooleel askanoog lislaam gi nga xam ne moom moo jiitu, waaye nekk loo xam ne da koy màbb, nga xam ne day yóbbu nit ki ci parparloo ba nga xam ne loola mu askanoo dolli ca askanoog lislaam ga, loola ci boppam ci lay xoolee nit, ci lay xoolee mbaaxug nit, ci lay jàppee nit, ci lay bàyyee nit, ci lay nattee ne nit ki dina mucc wala dina alko, waaye du ci lislaam ji nga xam ne lislaam kese ji nga xam ne moom mooy cosaan. Kon bu fekkente ne yooyu ñu bokk, kuréel yeeg askanookaay yeeg yooyu, bu fekkente ne dem na ba nga xam ne nag léegi ci la ñuy xoolee, ci la ñuy xoolee nit ki, ci lañ koy bëggee, ci lañ koy bañee, ci lañ koy jàppee, ci lañ koy bàyyee, ci lañu xoolee ba xam mi ngi ci dëgg, mi ngi ci njub, mi ngi ci sànkute, ci lañu xoolee dina mucc ak dina alko. Bu boobaa loolu loraange lay jur, loraange moom lay jur. Donc yii ñuy wax ci ay askanokaay ak kuréel ak yooyu mën nañ koo nangu bu fekkente ne dafa ñëw ngir liggéeyal lislaam ji nga xam ne moo ñu boole njaboote ñu ñun ñëpp, di cosaan, di cosaan. Mais nag bu bëggee jël palaasam nag ba nga xam ne ci la ñu nattee nit ki, jullit bi, di ci sukkandiku teg ko yeneen charge, di ci tabax ay relation yeneen yoo xam ne bokkut ak yi nga xam ne moom la lislaam ji nga xam ne mooy cosaan moom la laaj, kon bu boobaa problème bu mag day daal di am. Lu mën di am, li nga xam ne moom mooy tax nit ki mucc ginnaaw coobare borom bi subhaanahu wa taala mooy ay jëfam, mooy ay jëfam, waaye du murid la wala tijaan la wala xaadir la wala salafi la wala ibaadu la, du loolu. Borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Mucc nekkul ne ñun niñ ko gisee rek la, niñ ko bëggee, nekkul ay mbébét ñun niñ ko gisee ak niñ ko bëggee ak sunu coobare rek, sunu nammeel, du loolu. Du it ñëwuuteeg ñun Nañ gisee, nañ ko bëggee, nañ ko nammee. Waaye mbir ma dëgg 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 la nga xam ne mooy nattukaay boo xam ne ñaari pàcc yépp ñoo ci yem, ci la ñuy nattee jëfi, ci la ñuy nattee ëllëgu ñaari pàcc yépp, moom mooy jëf, moom mooy jëf. Moo tax ma ne may ya'mal suu'an yujza bihi. Foo mën a askanoo, foo mën a boole sa bopp, boo defee lu ñaaw, fa nga boole sa bopp ak yooyu du tax nga mucc. Lu ñaaw loola dinañ la ko fay. Wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Moo xam sëriñ laak lu mën a nekk, koo mën a woote woo, koo mën a woote woo, boo ko booleeg def lu ñaaw, kooko du ñëw nekk sa wali wala sa nasir, du ñëw di la jàppale wala di la taxaw wala di la tinu, wala di la tinu. Donc kon loolu day wane ne kon li am solo mooy jëf, waaye du fa nga xam ne fi la ñuy dellu wala fi ñuy askanoog fi ñuy mbubboo ci ay kuréel wala ci ay nit. Loolu mooy liñ doon waxtaane tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.